Je me nomme Massila, en tant que directeur général groupe Cima Distribution. Waaw, di wax rek, ñun de suñu entreprise Diourbel la nekk. Yàlla dogal na ne ñu ngi Diourbel, fii la ñuy évoluer, suñuy teraanga fi la nekk. Jël nañ fi tamit ay doomu Diourbel ñuy liggéey ak ñun. Loolu Yàlla dogal na ko nag. Loolu nag waxi nit ñi la rek, parce que ñun bi ñuy créer suñu entreprise, di ko indi di Diourbel, di ko créer di dal baa, déggoon nañ yooyu yëpp. Ah, pourquoi pas ngeen di créer Diourbel, lii lan moo tax du dem ak yooyu noonu? Mais ñàkk a gëm-gëm la rek. Ñooñu ki ñuy wax loolu noonu ngay xaar, c'est parce que yow amoo détermination. Parce que nit ki lépp lu muy dugg rek da ci boole engagement ak détermination. Bu loolu amee rek, li ngay dugg Yàlla mën na la ci may, mën na la ci may ndam bu baax a baax. Te billaay, man gëm naa benn affaire: Diourbel waaye bëgg nañ lu baax, gëm nañ lu baax, dañoo gisul lu baax. Buñ gisee lu baax, billaahi dañ siy ngoy ñu bare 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 bare, parce que am na ñu bari idée boobu sax jàpp naa ne mu ngi xewi si Diourbel. Waaye wax na non, Diourbel bëgguñu baax, boo fi créer dara doo dem. Non, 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 gëm naa ko, parce que fii actuellement y a pas mal d'entreprises yoo xam ne ñu ngi fii, ñu ngi évoluer bu baax a baax, te ñu ngi fi gis seen bopp bu baax a baax a baax a baax. Waaw, loolu moom wax ju yàqu la rek, mais fi mu toll nii moom, macha Allah quoi. Li ma leen ñi nga xamante ne dañoo bëgg a nekk entrepreneur, ñu bari ah dañuy ñëw di ma laaj ay conseils. Tout à l'heure rek, léegi léegi moo ci mujj bi, un ami woo ma, am benn projet bu mu fi war a def, mu ma si laaj sama xalaat. Ku may laaj sama xalaat tamit, dama lay wax li ma ci xam. Gis nga Diourbel, waaye lenn la jaay luñ bëgg nekk qualité, prix bi abordable. Bu ñu ko defee, soxlatuñ leneen. Pourquoi pas ñuy dem ci di dem ay Dakar, di dem ay Touba di jënd? Te c'est possible. Prix yi am Dakar wala détail yooyu am na fi, xaj na fii, mën na nekk Diourbel. Seulement ça dépend ci investissement bi ngay investir rek. Pourquoi pas ñeme ko? Mais boo bëggee jël benn affaire tey, article biy jar à Dakar mu fay jar 25 000, yow nga bëgg koo jaayee Diourbel 35 000, gars yi duñ ko nangu. Loolu dong la conseil bi, loolu dong la. Boo ñëwee, fexe la yam ak prix gars yi, gars yi jënd ko. Billaay, am na liggéey, am na liggéey. Nañ ñëw investir fii, am na dara. Te ñun en tant que les opérateurs économiques, ñun ñoo mën a changer Diourbel, ñun ñoo mën a changer Diourbel. Diourbel bu amee ay magasins yu baax, am ay places yu baax, am investissement, suñ doomu dëkk bi nekk fi di liggéey, kon boobaa Dakar dootul melati ni mel. Ñi ñëpp dina ñëw toog fii Diourbel, am liggéey, affaire bi dem, parce que lépp la, lépp la. Te ñun opérateur économique, dëkk bu dox, opérateur économique moo ko doxal. Boo demee à Dakar, ni nga fay gis ñu yor xaalis ñëpp ñuy def ay affaires, ce sont les opérateurs économiques. À Touba, ñoom ñoo fa nekk. Il faut ñuy créer, nañ ñëw fii créer activité yëpp yëpp yëpp, secteur yëpp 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 war nañ war mën a créer. Nañ ko ñemee. Diourbel am na dara, am na liggéey, ñin ñi bëgg nañ lu baax, bëgg nañ seen bopp. Nañ ñëw, nañ ñëw, nañ ñëw, nañ ñëw.